Ñuy def mu dañ. Il est temps que lii ñuy def mu dañ. Te loolu kenn kese moo war a dindi lii. C'est le président de la République.
Kese.
Ndax moom ci boppam moo wax ne même ci biir kër yi, président xam ne li xew. Da ngay gis ko bokk ndey ak baay. Tey fi politique tollu, ñuy reyante.
Ça c'est vrai.
Moo tax bi nit ñi waxee, mu ne ko man dama nekk ci réconciliation. Mais réconciliation nag, boo ci nekkee, da ngay poser acte. Sénégalais yëpp bëgg nañ la gunge ci li nga bëgg ci réconciliation, ci li nga bëgg ci justice libérée. Mais yooyu nag dafa am ay actes yooyu posé. Parce que vous êtes le président de la République du Sénégal. Buñ la wàcce ci militant. Parce que foofu lañ la bëgg a dugal.
C'est ça, foofu la ñu ko dugal ci militant.
Dañ ko bëgg a dugal na ko yow, il faut nga xam ne la fal mooy suñu parti bi. Parti bi moo tax nga am li nga am. Mais parti boobu dafa am ñu ko jur. Ñi ko jur lay wax, mais ñi jur parti bi waxuñu. Ñi ko jur booy ñoom mooy ñoom Jomaay. Si boolu suppu kànja lañ ko créé.
Ay ñoom Diomaye, ñoom Mamadou Gueye.
Waaw, ñoom.
Waaye boolu suppu kànja.
Ak kay booy paa bi ki waa ji sant booy. Xam nga.
Magay.
Magay booy. Dëgg la.
Waaw, léegi nag ñu bëgg a toog ñun ci réew mi, ñu di ko permettre ci ay nit. Ñun ñëpp ñu xamandoo ko. Ci quelques personnes war a mën a taxaw, war a jël tout un peuple en otage à travers des agressions digitales. Te doo leen gis mukk ñu taxaw si mbedd mi. Ngeen yaakaar ne lii la ñuy fale réew mi nu mu demee nii? Qu'est-ce qui se passe? Du kilifa diine.
Waaw.
Du kilifa aada. Du nit ku baax. Ñëpp la ñu bëgg a jël tey dégradé leen. Te Yàlla yëkkati leen. Moom la sëñ bi wax. Ci rek même bu fekkoon ne yow tey da nga àndoon ak Sonko, benn critique bu ndaw boo ko jox rek, doo gisatuñu dara. Loolu réew mi la am. Te dans un pays où yow il suffit nga wax, nga waxuma dara, nga critiquer benn déclaration bu jógee ci premier ministre Ousmane Sonko, ñu ne kii moom c'est fini. Waratul am, waratul tekk, kenn waratu ko gis. Et leur seule réponse, c'est la prison. On te convoque, on t'emprisonne. Mooy seen seule réponse. Courant bi, problème courant am na, ah yaa ko wax, dañ lay tëj.
Jeex na.
Wax nga ay chiffres, dañ lay tëj. Ah yow yaa attaqué premier ministre, dañ lay tëj. Ah yow yaa def lii, dañ lay tëj. Waaye ba kañ? Ay waay, réew mi kenn yaakaaru woon ñu dellu ginnaaw ni à ce niveau. Avec tout le combat que le peuple sénégalais, te lépp tegu rek ci nan la ñu mën a def pour améliorer les conditions des Sénégalais. Pape Ngagne Ndiaye jaraw lakk.
Waaye jaraw lak ndeysaan.
Youssou Ndour jaraw lakk. Seen liggéey ci réew mi, nit ñi gis nañ ko, xam nañ ko. Du ñu ñëwaat ci ñoom li ñuy wax, mais dañuy sensibiliser Sénégalais ci lii di juddu, li nga commencé, mi ngi commencé ëpp ci réew mi te baaxul. Ku ne nag mën nga ko fajal sa bopp, waaye dañu nekk dans un pays boo xamante ni c'est un état de droit. Am lu ñuy jomm, am lu ñuy seet. Sëñ Mountakha bii Mamadou bind livre bii tey, Mamadou mii, man de su ma taxawoon, man Omar Faye, yéen duudu gépp sénégalais, yéen xam ngeen ko. Xam nga ne yow foo naroon dugg, ñu ne am na ku nekk fële kamay seet tey nar ko fayeeku bor, ma ngi toog foofu di dédicacé benn livre bu mu tuddee sëñ Mountakha wala sëñ El Hadji Malick wala maam Limaamu.
Waaw, bàyyi mu Bàyyi mu muñal ko ba suba.
wala Bou Kounta. Da nga naan ko jéggal naa ko.
Waaw.
Fayatootuma ko, may naa ko xaalis bi. Loolu nga koy def.
Dëgg.
Kii mu tuddee livre bi, président Macky Sall dem na Touba, nekk ak sëñ Sidi Maxtaar si jumaa ji, àjjuma jot ñu tëj foofu, sécurité bi ne kenn dootul duggati.
Ku tedd ki ñëw muy sëñ Mountakha mi. Moo tax kii xam gis nga nu mu ko tuddee, l'apôtre du silence.
Silence, l'apôtre Daa jaaxal ne.
du silence. Gisee bàyyi na la ak sëñ Mountakha.
Daa ndeysaan.
Te xam ne li war ci yow dina ko def. Yow mi bind livre bi. Gis nga sëñ Mountakha, bi ñu ñëwee ci jumaa ji, ñu ne tëj nañ jumaa ji. Kenn dootul dugguti parce que président dugg na. Xam nga coow mënoon na fa am.
Waaw.
Te moo topp ci xalif général. Xam nga sëñ bi nu mu def? Dafa lemaat ci jaadam ndànk, ànd ak ñi mu àndal, làqatu ndànk, kenn gisu ko, mu ñibbi dem këram.
Je me rappelle.
Di Yàlla xoolal tolluwaay boobu.
Te loolu sax li tax mu siiw mooy dafa am ay yeneen taalibe yu ko fekkee, Yu ko wax.
yeneen taalibe, waaw. Yu ko wax.
Moo tax affaire bi
Mais boobu gis na saytaane, xam na ne am na lu saytaane bëgg. Te mu xam ni fii Touba la tey, sëñ Touba da nga am lijjanti na mbiru seytaane ba pare moom. Mu dox ndànk dem këram.
Ah, c'est vrai.
Ñun loolu lañ xam. Loolu la Sénégal xam. Te loolu lañ bëgg a dindi. Ñun ñëpp ku ci ne da nga daan toog sa yaay toog ba guddi jël ceeb wala jël dara am fu mu ko def, takk ko ba mu dëgër, yónni la dama doxal ma ko sama sa tante diw. Te doo yow mii sa yaay di yónni wala sa papa di yónni, doo xam yow la mu la jox pour lan la. Fekk ndimbal la bi mu la yónni, mais du la wax ndimbal la ndax sutura. Tey Sénégal war a mën a toll fii tey di yàq ay gor, gis ay gor gratuitement, ay nitu valeur doon ay exemple, ku ci nekk fa nga ne nga war a mën a toog di ko waxal lu la neex te dara la si fekk, parce que da nga naan béykat yi dafa am benn camp boo bokk muy Pastef. Yow loo wax rek yow neex na ñëpp parce que yow si ñun nga far. Mais tu penses que c'est ça le Sénégal? Aujourd'hui, tout le monde sait, Doudou, que le pays est en danger. Lii ñër a jëm nii, fi ñu nar a jëm nii ak ni koy ñi di ngur-ngurumee ci quartier yi ak ci koñ yi, man de je m'adresse exclusivement au président de la République. Ne ko président, situation bi baaxul ci réew mi, laisser-aller bi bëri na, dañuy fekk imam mu wax, ñu am nuñ ko jàppee li waxu imam, xëy suba jël imam bi yàq ko, wax ko lu ne, te ña ko wax dara lañ ci fekk. Réconciliation bi nga wax, injustice bi nga xamante ni ñaa ngi koy dund, yow kese cundum, au nom de l'intérêt de ce pays, au nom de la stabilité, yow président yaa ko mën a lijjanti.
C'est vrai.
Te sénégalais yi fi mu toll ànd nañ ñu ko pour accompagner la ci situation bii Sénégal génn si. Léegi nag maintenant fa nga teg yow dinañ xool kan mooy gagné. Si à chaque fois le président parle au nom des Sénégalais et quelqu'un d'autre parle au nom de ses militants, nañ xool kan mooy gagné.
La patrie contre le parti.
Mais maa la ko wax. Ñu xool fan la ñuy gagné. La situation est dramatique.
Régi xoolal.
Donc thème bi, Aïssatou, am na solo.
Dëgg la.
Du ñun rek ñoo ko war a waxtaane.
Réew mi ko war a waxtaane.
Réew mi ñoo ko war a waxtaane. Ku nekk boo gisee tey liy xew ci réseaux sociaux yi, ci li ñuy wax, nga xam ne duñ ko teg mukk ci débat d'idées, ci xam-xam, ci dara, ci xas rek en longueur de journée. Nga gis ko xam moom nga gëm muy sa sëriñ, nga jékki-jékki ubbi dara gis ñu wax ko ci wax ju ñaaw, ka kay wax di dox nu ko neexee, di def nu ko neex, dara du ko ci fekk. Te ñoom il suffit que te ñoom ki ñu gëm Si lu luñ wax yi ñu ko wax rek si lay jàppaate. Waaye léegi ñoom ñeneen ñi nag, li ñu leen di wax nag, yow lépp lu baax yow kese la, yow lépp lu bon c'est les autres. Waaw, nous sommes dans quel pays? Yow ñi ñu tëj, lañ leen wax, lañ la wax yow ba nga tëj leen, waxuñu leen dara, waxuñu ko dara, ñu convoqué leen, oo leen, yóbbu leen instruction. Mais li ëpp na nag. Trop c'est trop. Trop c'est trop, Doudou.
Régie,